Mbokk yi, dégg ngeen fii produit sexuel bu ne, waaye Ngóor a Kàttan moo jël ndam li, moo jaaxal ñépp. Waaw, Ngóor a Kàttan, li tax mu jël ndam li mooy dañu ko defaree à base de jinjeer, petit cola, bisaab ba ci reenu senjeer. Waaw, Ngóor a Kàttan dafay faj ci lu jëm ci wàllu ballonnement de ventre, wàllu constipation maanaam seere, wàllum faiblesse sexuelle maanaam dangaa tëlee. Ngóor a Kàttan mi moo ci baax. Ba noppi daf lay jox appétit sexuel, maanaam saa yoo ko jëlee da ngay am kàttanu sëy, teg ci di yokk li nga xamante ne moo di sa awra ba noo ko bëggee noonu nga koy defee. Mbirum éjaculation précoce nag moo ci gaaw, maanaam bu fekkee da ngaa gaaw a yëg sa bopp di gaaw wàcc, Ngóor a Kàttan mi moo ci gaaw. Li ci gën a neex nag mooy amul benn effet secondaire, maanaam mën nga ko jëfandikoo te du la gaañ benn yoon. Wàllum douleur, wàllum diabète, wàllum sinusite nag moom kenn demul mu des, da koy dindi ba mu set wecc. Lu jëm ci biir boo xamante ne dafay metti nag, maanaam biir bu lay sonal, boo ko jëlee daf koy nettoyer ba mu set wecc. Kon nag mu ngi noonu, képp ku bëgg ci Ngóor a Kàttan bii nga xamante ne wàllum kàttan moo ci mën ci Sénégal.
Woote leen gaaw ci 77 169 13 13, 77 169 13 13.
Kon nag Ngóor a Kàttan mooy buuru produit kàttan yi.
Coucou, hello mes gars, mes amis, c'est Rita Paradis Massaï Balago Faramaren qui est là parmi nous. Yéen a ngi ànd ak suñu people TV ci ay chroniqueur Rita, comme nu mu koy defee saa su ne. Ah, Sénégalais yi ñoo naafeq, yéen a naafeq, saytaane, fumiste, rambaaj. May wax yow journaliste bi génn naan waa problème mu famille moom yoonu kenn da caa nekkuy, ndax yi problème mu famille la. Problème mu famille kenn du ko génnee ci mbedd. Gis nga fii, ku fi génnee sa problème ci internet bi mbal yaa weer sa bopp ca mbedd ma, ku ci nekk danga ciy wax. Yow journaliste bi yaa saytaane, fumiste, rambaaj. Yow ñaata yoon nga dem jëli ji problème mu famille, ñëw teg ko ci internet bi, def ko sa kii, sa site? May wax nga génn naan waaw moom kay yii problème mu famille ya kenn way see wax, ndax problème mu famille moom ku ci wax dangaa saytaane. Yéen a gën a saytaane, fumiste, rambaaj. Gis nga man nag, man jokkoor maa joor jokkoor leen gi, man dama ko dul mën, ndax man li may wax wax naa ko ba pare. La may wax wax naa ko ba pare te duma ci reculer yota. Premièrement. Deuxièmement, yow moomu toog ci sa site di duul aka dayaka fen, yow yaa dàqa duul, dàqa day, dàqa fen. Ñaata yoon nga exposé ay problème mu jàmbur ci internet bi? Yéen yaa xëy ci mu laanaa, yéen problème mu jàmbur rek ngeen di teg ci seen site yi. Problème mu jàmbur rek ngeen di xëy di wax suba ba ngoon. May wax nga naan ñi ciy wax seen yoon nekku ci. Ah, kon yow ña nga jëli woon teg ko ci internet bi di wax ci ñoom, teg dugal ko ci sa site, kon ñooñu ay mbaam àll lañ, duñu ay nit. Ah, kon daal dëkk bi daa am dëkku kii nu mu tudd, kumba am ndey ak kumba amul ndey, ak yaama neex ak yaama kii. Xoola, xam nga nag lu ma leen di yëgal, man li may wax wax naa ko ba pare te duma ci dellu yottaa. Kantaa nag ñi nga xamante ne nag dañoo génn naan Viviane dañoo fay ñiy wax ak dugg na fii, génn na fii. Viviane daa am personnalité ak dignité. Viviane du fay benn nit mu di ko waxal, te Viviane sax man mënumaa fay. Man Viviane daf ma mën a fay. Man li may gagné man di ko gañel sama bopp. Nga naan Viviane daa fay ay nit pour ñu koy waxal. Viviane daa am jot boobu? Ah, Viviane amul jot boobu. Viviane dafa am classe. Viviane dafa am classe, am personnalité ak dignité. Ay waxu noo ceñ moom musta génn di ci wax te du ci génn di ci wax. Pour yéen ñuy wax nag naan Viviane dafa fay ñuy wax ak dugg na fii di du génn na fee, da ngeen di duul. Fii Viviane fayu fi kenn. Encore une fois, yow nag, yow laay wax, yow moomu toog ci sa site naan ay problème mu famille yoonu nit nekku ceeg kii di ca wax, kaa di ca wax. Problème mu famille da nga koy bàyyi ca biir kër ga. Problème mu famille ku ko génnee ci internet bi lañu naan ku dee ca marché yaa tàgge sa bopp, yaa tàgge sa bopp, ndax ku nekk ciy wax. Internet du waxukaayu famille. Ku am sa problème mu famille nga bañ nit ña wax ko, danga koy wax ca biir kër ga. Ña toog seeni biir kër di régler seen problème mu famille personnel, kenn waxul ci ñoom, ndax wili bande wuñu seen bopp. Encore une fois, yow nag, yow laay wax, yow journaliste boobu, mën ngaa duul, yaa dàq duul Ismaïla duul, mën ngaa duul, mën a fen, saytaane ngeen, fumiste, rambaaj. Yàgg naa leen a wax ne Kër gu tas yéen a ko tas. Saa yu ngeen xëyee amu leen liggéey, da ngeen di xëy taxani ji seeni mat, dem ca station ya wut seen essence taal muy jax-jaxi. Yéen ñaata yoon ngeen fi wax problème mu jàmbur ci biir internet bi? Ñaata yoon ngay jël ay famille wax seen problème? Parce que ñooñu ñoo génn wax seen problème ci internet bi, ñu génn wax seen ay problème, ngeen dugg ca di duulaka dayaka fen. Saytaane ngeen fi Mister Rambaaj. Encore une fois, fi problème mu famille amu fi. Ku génn wax sa problème ca mbedd ma, yaa weer sa bopp. Ku nekk danga ciy sànni sa grain de sel. Dégg nga? Ñoo tey ba tayaatoo nag wax ci. Dégg nga? Man dawuma ci yotaa nga naan ay waaw problème yi kay, problème mu famille ya, ndax problème mu famille moom kenn way ta toog di ci wax, ndax moom ah dugg na fii, génn na fii, di duul, di day, di fen. Man seen jikko yooyu nekkuma ci de. Te man ay waxu noo ceñ sax dama fi nekkul. Gis nga jokkoor maajoor jokkoor leen gi sax, lii tey laa ciy mujjee wax. Jokkoor maajoor jokkoor leen gi, man nekkuma ci di ci wax. Man jokkoor maajoor jokkoor leen gi nekkuma ci di ci wax de, ndax man damaa jënd patak Youssou Ndour googu boole patak organisé di liggéey sama liggéey nag. C'est la première et la dernière fois. Xoola ci laay waxaat lii nii, li ma wax nii du ma si delluwaat yotaa. C'est la première et la dernière fois. E ala kamasa ala naxira, e ala kamasa ala naxira atoy sa sabali. Bref, yéen ak may juumloo sax. Yee Mame Ndiaye Savon ak Zal Mbaye nag ñoom dañu génn ndeysaan def seen vidéo bu neex bu am solo, ndax nee naa la Mame Ndiaye Savon ak Zal Mbaye lundi la ak mardi kenn mënu leen taqale. Dañoo ànd ànd bu rafet ba tàggalikoo ci tàggalikoo bu rafet. Xam nga problème dafa am, ñu génn naan est-ce que du Mame Ndiaye Savon ah moo dem naan moo dem di weer Zal Mbaye. Mame Ndiaye Savon ku ci nekk da nga koy waxal jikkoom. Àddina du neex ba yàgg ba mu génn moom di wili bande Zal Mbaye wala mu koy weer, parce que ku ci nekk dangaa ànd ak sa morom ci ngor, fulla ak fayda ak personnalité ak dignité. Dañ doon liggéey, liggéeyatuñu. Ku nekk am nga droit nga liggéey fenn ba mu neex la, nga ne li may liggéey nii arrangé tuma, ma dem feneen. Où est le problème? Lan mooy problème bi? Lan mooy problème bi? Problème am ñu ne Mame Ndiaye Savon moo ko génnee, du Mame Ndiaye Savon. Waaye la ma gën a neex ca wax ja, ndax sa man sama xol dafa sedd ba Mame Ndiaye Savon génnee woo Zal Mbaye daa di leeral. Maam jarul sax ngay leeral, ndax lii boo ko leeralul woon sax xam nañ sa jikko. Man xam naa sa jikko, sa capacité xuloo. Mën ngaa xuloo, bëri nga histoire, mais doo génn di weer Zal Mbaye. Loolu du sa jikko. Te Zal Mbaye ba ñu ko waxee dafa ne man xam naa Mame Ndiaye Savon lan la capable ak lan la capableul. Mame Ndiaye du génn di ma weer. Ku nekk yaa ngi sa ruq di ko ruq. Man la ma leen waxoon laa leen di waxaat. Ku ci nekk yaa ngi sa ruq di ko rukk ba mu mokk. Nañu rukk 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 leen ruq yi rek ba mu mokk. Weerante beeg yooyu yëpp jaru ko. Ku nekk na nga génn rukk sa rukk ba mu mokk rek, jàpp sa njàmbur. Kantaa nag di génn nag moom di weerante ka dugg fii génn fii. Ku nekk la nga nekk, boo nekkee giwin yow la concerné, nga nekk góor jigéen yow la concerné. Yàlla borom bët bu rëy bii nee naa la mu ngi gis lépp. Te ku ci nekk nag bu génnoon wili bande la ngay def loxo dar gémbeñ. Bu boobaa am na ñoo xam ne dañuy génn Sénégal. May leen nit ñi jàmm. Xas woo xas wala mbalit boo buubi di ko yóbbu kër jàmbur, mu nga fees dell sa kër. Ku nekk yaa ngi yor bari góob day téye ko sa biir kër. Koo génn nag di ko xas, génnul tontu la. Dafa am personnalité ak dignité. Xoola fees dell place am, am classe. Gis nga ku am classe doo génn di wax. Da ngay boole patak organisé di liggéey di indi trophée ya muy ñëw. Doo boole daraa ki wax. Dangay dem nekk focus ci sa liggéey. Xoola di gagné ay prix di indi, waaye doo toog di duulaka dayaka fenaka wax waxu jàmbur. Sénégalais yi, encore une fois, dem leen ngeen liggéey. Ku ci nekk boo demoon liggéey, dëkk bi dina suqaleku, kon ndool du am. Kon politiciens yi nekk ci seen biir di leen nax, di lekk seen ab xaalis, lijjantiwu leen loolu. Loolu ngeen war a lijjanti nag, dem leen lijjanti ji loolu. Seen millions yeeg milliards yi ngeen xamante ne mi ngi génn di dem te xamu leen fu mu dugg, loolu ngeen war a dem lijjanti ji, pas di focus ci yenn affaire yoo xamante ne amul benn futilité, amul benn njëriñ. Te gis nga nag nit da ngay am classe, am fulla, am fayda, am personnalité. Bu la nit ñiy dégg, xoola nañ la dégg ci lu am fulla ak fayda. Nit da ngay boole classe, patak organisé. Nee naa la encore une fois, gis nga wax ji tey laa ciy mujjee wax. Te gis nga la ma ca wax, reculé wu ma ca, daw ma ca yotaa. Problème mu famille boo ko tegoon, boo ko tegee ca marché ba, maa nga teg ko ca mbedd ma, Ah, ca mbedd ba boo ko fa tegee, ku nekk dina ñëw wax ca. Ku génn sa problème mu famille, nit ñi wax ci. Bu ma génnoon tey wax sama problème mu famille, ku ci nekk da ngay génn wax ci. Lu ci waay mon yaa génn ca mbedd ma, génn sa problème mu famille, yaa ko teg ca marché ba, ku nekk am ca yoon. Journaliste yi, yéen laay wax encore une fois, saytaane ngeen, fumiste, rambaaj. Kër gu tas yéen a ko tas. May wax ngeen ne da ngeen di jox ay leçon de morale. Man daal ma gis ku nekk génn nag naan day joxe ay leçon de morale. Waaw, ndax yii moom kii di ci wax moom saytaane ya, fumiste yi, jàmbaaj kii ah dafa soxoy. Problème mu famille moom kenn wayu saa génn di sa wax, ndax problème mu famille, famille ba ñoo problème mu famille du génn ci mbedd. Encore une fois, ña teye seen problème seen biir kër di ko régler à l'amiable, kenn génnul wax ci ñoom. Fii ku fi génnee sa problème mu famille, nit ñi wax ci ba mu neex, te du ngeen ci mën dara. Lan ngeen ci mën? Ah, lan ngeen ci mën? Encore une fois, saytaane ngeen, fumiste, rambaaj nag. Bàyyi leen saytaane ak fumiste ak rambaaj ak bëgg lu neex nit ak xoolal kumba am ndey ak kumba amul ndey. Fii kumba am ndey ak kumba amul ndey du fi am de. Xanaa ci biir kër yi ngeen di nekk di ko rukk ba mu mokk, waaye ku génn ci internet bi narkaa rukk ba mu mokk, ñun ñu génn rek xoola wol ko ba mu nooy nepp, te kenn du ci mën dara. Gis na sama vidéo nag, xoola bere fag yaa xayti mu daanaa sax waru ko woon a am. Ah, Sénégal méttee naa dundee waay.